Asalaamaaleykum, ziar naa leen, bége naa leen, ñëwaat naa, ñëwati naa. Ma ne abonné leen, abonné leen. Soo leen abonné wul, du ma eggali vidéo bi. Abonné leen yéen. Ba léegi man saa yu ma ubbee TikTok ngeen yóbbu ma ay millions abonné. Yéen sama fii mënoo leen ko eggali sax 100 000 abonné, mais amul problème, di ngeen abonné incha Allah. Comme niñ koy defee nag, niñ leen ko waxee, mercredi ak samedi bu jot dañ leen di fàttali démb, maanaam indil leen benn affaire, moo xam théâtre la, moo xam way la, moo xam waxtaanu diine la, lépp daal loo xam ne amoon na Sénégal te démb la amoon, yàgg na, ñu indil leen ko, fàttali leen si, même bu dee une minute wala 2 minutes. Tey nag Faqman lañ leen indil, ñu seetaan ko tuuti.
Nga xam ne n'importe qui moo fi intégré ah.
Eh, tàngu xol nga ko waaye Dembis ki mooy tàngu xol, tàngu xol Dembis cool boy la, amul ragal.
Waaye man lu may dégg ci cool, man cooluma. Yaa Dembis aw ma ci intérêt ah. Fii règlement bi la, war nga ma ko mën a nandal avant muy commencer.
Eh Mara, man maa ngi góor waaye fii ay aliéné rek ñoo fi nekk.
Eh eh eh, fils, foo jëm yow?
Waaye kooku du sa problème.
Eh, ku leen waaye gars yi.
Yow xanaa xamoo la fi dugal génnew la fii.
Kon xam naa yow laa war a xaar pour nga jox ma ndigal ma dem.
Xam loo ko yow.
Waaye boo chut waaye.
Dem leen gas pax bu ñu mën a suulee tàng xol.
Kenn ku nekk yéen tari 10 Lixlaas ak benn ngeen sànni ko ko ñaan.
Boy bi dafa grade, wala nga gis mu ko def. Eh Dambis.
Bocc bi moo rey tàng xol.
Waaw, eh Dambis, kaay fi yow.
Waaw, mais yéen loo leen bëggati nag yéen?
Eh Dambis, ki may grand mu xabatan moom mooy chef dili, maa topp ci moom.
Gayen bi nga kil moo gënoon dekkee si groupe Fakman yi, amat pour gën ko jonjoros.
Kon kii mooy seen yàlla bu ndaw.
Déglu ma rakk ndaw, yow doo tuddati sax.
Eh, ki mooy Dembis, boy bi moo gën a moo ci gars yi. Man su ma reyoon duma ko ci mere Dembis.
Marqué nga benn point.
Ayca, mu ngi noonu, Faqman lañ leen indil. Beneen yoon ñu ñëw ak yéen ci leneen incha Allah. Di la fàttali nga abonné nag, aboneel nag. Man yow xam nga ne yow man du may faral di naan la aboneel. Kon su ma demee ba naan la aboneel rek nag, aboneel nag, bës ko rek mu jeex. Loolu kese la. Temps bi nga fi taxaw seetaan moo gën a yàgg temps bi nga nar a abonné. Kon aboneel. Bye bye. Lii nag fii rek lay am, amul TikTok, amul Facebook, fii rek lay am. Ayca, mu ngi noonu.